Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Laay kenn jaayu lay, waaw, li ma lay wax dëgg la ci man. Kenn naxu laay, kenn jaayu lay amoore, li ma lay wax dëgg la ci man. Loolu mi ngi ci mooy loolu mooy refrain woy bi. Man nga fii, man nga fee, man nga feneen, su yemal xiyaamee mu jàlle jaam. Alaaji Fallu baax fii, fee ak feneen, su yemal xiyaamee mu jàlle jaam ñee.
Salaamaaleykum mbokk internet yu Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen dalal ci seen émission Seeti Ndaanaan. Tey nag ndaanaan bi ñu ñëw seet si, kenn dootu ko présenté ci Sénégal, kenn dootul présenté également ay œuvre am. Bi ñu ko découvrir ak léegi mu yàgg lool, macha Allah, mu ñuy wayal ci baatam bu neex, fu mu àddoo nga xam ne ndaanaan mooy way. Donc yàgg nañoo bégal ci côté bu ñu nekk. Tey li ñu nar a waxtaanee bokk na ci lu bees li nga xamante ni bi génne na ko wala moom la nar a génnee, ñu nar cee waxtaan, mais aussi xuus ci musique par rapport ak ndaanaan boobu lee di Daba Seye. Daba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la dalal ci Feeling Dakar.
Bamba, maa ngi lay fay bu baax, di am mbégte nga ñëw teew ci man, ñoo nar a waxtaane tey Kenn Naxu La bu bees bi ak musique. Am naa mbégte waa Feeling Dakar ñëw seet si ma.
Ndeysaan, macha Allah. Daba, yaakaar naa ne ci côté boobu la ñuy dugg léegi léegi, parce que du ñu sax xaar, parce que ku nekk mi ngi yàkkamti ba Daba annoncé ne dafay génne. Déjà bu ñu gisee teaser bi rek, mën nañu am impression ni Daba changé na look, changé na style, donc fël na feneen. Mais aussi Kenn Naxu La, titre bi déjà ci loolu laa gën a bëgg a insister. Pourquoi titre Kenn Naxu La?
Waaw, xam nga mbëggeel moom dafa nekk loo xamante ni lu doy waar la. Donc mën nga bëgg nit mu jàpp ni ay nax la, mën na dem ba ci biir xam ni li nga koy wax lu wér la. Mën nga ànd ak nit, doo ko basé rek tamit ci mbëggeel, mën nga ànd ak nit en tant que xarit ak xarit, li ngeen di defante yépp di dëgg, moom mu jàpp ni ay nax la. Donc moo tax ñu boole lépp rek tënk ko ci Kenn Naxu La, waaw.
Alors Kenn Naxu La mooy titre bi nga xamante ne bi, mais lépp mbëggeel nga ci way. Alors tey bu ñu gisee Daba way mbëggeel, donte saa yoo wayee mu neex nag, waaw, ci wàllu tradi moderne, mais bu ñu gisee sa style bi nga changé ci teaser bi, gis nañu ne beneen facette nga indi. Est-ce que ci biir way bi aussi mën nañu espérer nga changer ci style, way leneen loo xam ne afro lay doon wala?
Non, du nekkul afro nag, nekkul afro, dañu def mbalax, mais ñu changé nag tey mélodiquement woyin bi, parce que ku nekk xam na ni Daba Seye ci kaw rek lay am habitude di woy, mais tey dañ ma cadré ba woy yi yëpp dañ ko def mu nekk lépp ci suuf, ba pare am ay technique, am li nga xamante ni mooy mélodie yi ñu tàmm ci Daba Seye, mais tey ci beneen facette.
Ci beneen facette lañu gis Daba Seye mu way mbëggeel, way Kenn Naxu La. Lan moo la inspiré wayu mbëggeel ci jamono bii ñu toll?
Waaw, xam nga d'habitude nag dañuy xaar tout le temps weeru décembre, te comme mbëggeel tamit dafa ànd ak ñun, amoo droit nga nekk artiste war a woy ci li nga xamante ni ñu ngi dëkk ak ñun, lu ci mel ni mbëggeel. Artiste bi déjà dafa war a thématique, maanaam lu muy def rek daf ci war a boole li nga xamante ni nit ñaa ngi koy dund seen mbëggeel moom alaa kulli alin du fi jógee. Donc loolu bokk na ci li ñu inspiré.
Mais Kenn Naxu La, titre Kenn Naxu La, est-ce que Daba dafa way way bi jëmale ko ci boppam? Parce que déjà moom mooy njëkk a dund way bi, moo koy njëkk a yëg ci jamono bii ñu toll nii nga xamante ne bi naxaate bi dafa bëri ci mbëggeel.
Non, yemale wu ma ko sama bopp. Xam nga artiste bi buy def day def pour ñëpp, donc donte def ci gis boppam, mais faaw nga def pour ñëpp gis ci seen bopp. Woy bi dama ko woy pour ñëpp la. Yenn saa yi nit tooñ ma, waa Daba Seye, est-ce que yaa moom woy bi? Mais déedéet, woy bi pour ñëpp la. Mbëggeel kenn naxu la, na ci ñëpp gis seen bopp. Bamba, yow sax gis sa bopp.
Mais je pense que Daba moo ci njëkk a gis boppam, parce que Daba dafay nekk nit boo xamante ne bi fu ñu ko interroger mënul wax ba pare te tuddul borom këram, mënul wax ba pare tuddul ki nga xamante ne bi moom lay sëyal. Donc Daba moo njëkk a bëggante, Daba mooy njëkk a dund mbëggeel.
Waaw, nga Daba Seye moom nit la comme nit yëpp.
Li ñëpp di dund loolu lay dund, mais tamit bul fàtte ni nit la koo xamante ni bu waxee nit ñi, bu den 10 nit sax danañ ko déglu. Kon lu muy def lu nekk rek war na ci jiital boppam pour nit ñi bàyyi ko xel. Gis naa ni Sénégalais yi nit bëgg nañ ma, bon, respecté nañ ma, ci am na fuñ ma teg. Kon lu may def rek naa ci jiital sama bopp avant tout. Jigéen lañ ci wàllum sëy ak wàllum bëggante. Defe naa ni am na ci ñu bëri ñoo xamante ni jël nañ Daba Seye comme référence. Kon loolu war naay xool bu baax li ma ci def, war a xool li ma ci woy, war a xam fi ma ciy wax. Waaw, dafa am solo.
Macha Allah, ngay sëy ak sa borom kër, saa su nekk ngay gën di fier ci moom, donte artiste nga, mu nekk ci showbiz bi, nga nekk ci showbiz bi, mu nekk sax sa manager, alors que bëri na ay couple yu fi nekk ci showbiz bi te vraiment couple yooyu noonu du yàgg comme ni Daba di yàggee di tenir. Macha Allah, récemment gis nañu bu Maabo nga xam ne Sénégal yëpp amoon nañu yaakaar ci ñoom, ñu xëy ñoom itam mujjee ni ñu mujjee. Tey bu ñu gisee Daba, comme ni nga ko waxee, nga nekk référence, kuy wax sëykat tudd la, lan la lay def?
Waaw, mais loolu rôle jigéen laa def, rôle jigéen laa def. Bamba, xam nga jigéen moom, boo rafetee, boo jàngee ba am diplôme, boo amee conditions yi normal tamit, sëy rek nga war a def. Sëy moom rôle jigéen la. Allah kuli alin faaw ñu sëy. Yaa ngi cité léegi benn couple boo xamante ni couple bu neex Sénégal yëpp. Man mii di wax ak yow, dox naa ci jéego. Waaw, woo naa Mia, waxtaan naa ak moom, mu nekk xale bu baax nag, xale bu dal, xale boo xamante ni dama ko woo mu jël ma, ñu waxtaan, waxtaanee lu bari. Jot naa jot waxtaan tamit ak ki nga xamante ne mooy manager ku góor ki pour rek defar. Te loolu lépp defe naa ni ci Sénégal la bokk. Donc rôle Daba Seye ba tey rek laay joué foofu, parce que jigéen moom kenn ñaanul Yàlla dugg ci say tas. Waaw, sëy nag moom bakkan la, Yàlla moo ko yor, mais war nga ci def kem talaay kàttan ba boo ci nekkee, ah, góorgóorlu ci, surtout da nga am ay doom. Beneen bi mooy yaa ngi wax ni mënuma wax te tudduma sama borom kër, moom moo ko liggéey. Démb dañuy nekk ci benn liggéey di ko liggéey, sama doom bi jékki-jékki rek jooy. Ma ne ko: "Lan ngay jooy?" Mu ni ma: "Parce que sama papa daf la mën a taxawu." Donc loolu c'est naturel. Ma ne ko loolu moom lu naturel la. Man ak Mor dafa naturel, sama jëkkër la waaye sama frère la, waaw.
Dafa naturel, macha Allah. Itam ngeen am complicité yàgg lool. Boo dee wax ci moom, dañuy sentir ne que xol ngay waxee, parce que moom moo ko liggéey comme ni nga ko waxee déjà. Lan mooy secret Daba Seye ba Daba vraiment am longévité bi ci sëy?
Xam ni jigéen laa rek. No xam nga sëy jigéen a ko yor. Waaw, jigéen bu dee buñ la digalee nga def, buñ la teree nga bàyyi, xam nga fi ngay teg sa tànk, Yàlla mën na la jàppale sa sëy. Ba pare di waxtaan ak ay magu sëykat, loolu dafa am solo. Donc jigéen laa, woy yi xam naa ni moment la, parce que da ngay xam ni par génération jaar nañ fi, moment la. Donc waru ko booleeg sa sëy, donte liggéey la bu nit ñi xàmmee la, nit ñi bëgg la ci, mais sëy priorité la. Man loolu laa gëm. Waaw, Daba Seye boo gisee sur scène artiste la, bu amee interview artiste la, mais bu desee ci këram yëg na ni jigéen la rek bu war a sëy normal.
Alors Daba, musique sénégalaise naka nga ko gisee fi mu nekk nii? Donte yaa ngi ci di ko gis, nga nekk nit ku baax, ku am ay relation ak ñëpp, mais souvent nag donte am nga ay relation, duñu la gis trop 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 ci seenu nit ñi.
Pourtant si buñ ma invité ma ñëw, buñ ma invité dinaa ñëw. Waaw, buñ ma invité naa ñëw. Xam nga li am solo rek mooy fexe ba am ak sa nawle yëpp, naataango yi nga am ak ñoom jàmm. Lu am solo la. Man presque def na léegi ay 5 ans li may toog Sénégal sax bariwul. Loolu moom Yàlla moo ko dogal. Li may dem moo ëpp sax li may toog, moo waral sax boo xoolee Daba Seye day gëj a génne, parce que lu ci bëri dañ may sollicité ci biti, association yu mag ñoo may jële fii Sénégal di ma yóbbu. Mais artistes yi ñëpp laa amal jàmm. Yenn saa yi ma ñàkk fee nekk sax, nit xewle, ma jël julli ñaanal ko Yàlla, Yàlla defal ko ndam. Te loolu duma ko séddale ku dul Yàlla ak Mor Mané sama jëkkër mi nga xam ni moom dañuy nekk lu bari. Donc loolu mënuma ci dara, xol laa koy defee. Amul benn artiste boo xamante ni jàppal naa la iñaan wala ma jàppale naataango boo xamante ni sama concurrence ngay nekk. Non, amul. Li ñuy def pour bégle la. Kon déjà yow mi koy def yaa war a njëkk a bég pour nit ñi xam ni li ñoom li ñuy jot Lu war a neex ci ñoom lay doon.
Macha Allah, Daba bokk na ci jigéenu artistes yi ëpp ay valeur ci yaru bi, ci teey bi, ci jikko bu rafet. Alors loolu bu ñu gëstoo, dañu naan ni Daba peut-être que ci yaayam la koy war a jëlee, parce que itam yombul nga am succès ba pare yaru.
Waaw, xam nga yar nag moom mooy base, yaru moom base la. Waaw, man sama yaay nag nekk na jigéen boo xamante ni boo gisee doo ko sax teg géwal, jigéen bu yaru. Yaru moo tax nga am benn doom bu jigéen rek. Man benn doom bu jigéen kese laa, aw ma rakk bu jigéen, aw ma mag bu jigéen. Sama doom yi lay wax, comme dama jabooti jigéen, ñoom lay wax yéenay samay sœur. Mais sama yaay daf ma yar ci yar boo xamante ni pour ma xool ko ci bët sax mënuma ko. Donc éducation boobu moo ma jàpp. Musuma toogandoo ak moom ci kaw lal, wax ak moom téléphone laa gën a mën ka wax ak moom face à face. Donc loolu Yàlla la, mais en tout cas yar mooy base, parce que même bu la sa famille yarul sax, say waajur, am na étape booy toll boo xam ne wala génn yu bëri yooyu def daf lay éduquer, waaw.
Musique dafa metti, parfois nga nekk ci ay difficultés, parfois coow yu bari. Sa yaay naka la koy dundee?
Waaw, sama yaay moom, comme xam na ni doomam du def li ñuy coow lu bëri. Xam nga man moom, boo ma sosalul, waxaloo man loo xamante ne xamoo ko, munuma coow.
Sosal la, parfois ñu sosal la, mu metti sa yaay.
Buñ ma sosalee sax, li may njëkk a def mooy woo ko: "Ah mère, lii moom ñoo ko gisandoo, yaa ma jur, xam nga ma." Donc jarul sax ñu ci bàyyi xel. Te man nit laa ko dul tontu. Xam nga ñàkk a tontu force la, dafa am lu muy def ci sa xol, daf lay yar ci xol ba pare, daf lay dimbali, dimbali sa njaboot. Xaw ma tontu.
Sa yaay moo ko def ci yow bien, yar boobu noonu, calme bi, toog bañ a tontu donte da ngay dégg lu ne.
Sama yaay bokk na ci, waaye sama borom kër bokk na ci. Sama jëkkër moom tamit nit la ko am force. Daf may wax ni ma nit mu ni ma gis nga noppi dafay rey. Waaw, silence dafa am lu muy def. Donc boo habitué woo nag am lu nekk ci yow, loolu da ngay dem ba Bamba. Pour ma wax la, man dama dem ba est-ce que dama yëg ni nit laa sax bu normal, tellement li may metti bariwul, wala mën naa gérer lu ma metti ba doo ko xam. Noonu laa mën a gérer lu ma neex tamit trop. Comprendre, noonu la ma Yàlla bindee. Man kër sëñ Mansour si laa yaroo, doomu sëñ Mansour moo ma yar, soxna Asi. Depuis ma am 6 ans laa nekk ci moom, mu yar ma. Donc xam nga yaroo ci këru daara boobu tamit dafay jouer. Yàlla moo ma def woykat, mais jikko ji ak defin bi bokkul ak baat bi dara.
Donc ci showbiz nga nekk, malgré que vraiment ci showbiz nga nekk, mais ngay defee nu wute. Xam naa ne bu ma duggee ci sa yaay sax tooyal sa xol. Donc bu ma bëgg yàgg foofu, parce que gis naa ni sa ronkoñ mu ngi tuuru, et puis bëgg boo bëgg sa yaay. Mais c'est normal. Ah, Daba Seye, donte nekkuleen, mais aussi mu nekk koy bàyyi xel, koo xamante ne bi da nga koy sóoraale ci lépp looy def. Peut-être sax loolu moo tax Daba depuis muy door ba léegi kenn dégg ko ci scandale, kenn du ko dégg ci dara lu ñaaw ah.
Non, xol bee fees, mais tey dama koy téye. Waaw, ma ni ko xol bi day fees, mais dama koy téye. Man nii laa mel, nit laa bu xam ne bët yi moom daa gaaw a tooy. Waaw, xam nga Bamba, dafa am lu am solo loo xam ne nit war na koo def, mooy nekk ci sa bopp. Depuis 2006 laa génn, mais alhamdulilah, 2006 laa génn, waaye maa ngi sant Yàlla. Xam nga sant Yàlla mooy bu fekkente ni boo xoolee 2006 ak léegi 2022, yàgg na yàggul, mais alhamdulilah Yàlla def na. Waaw, li am solo mooy tur bi Daba Seye, te loolu dama ànd ak Yàlla ak sama borom kër ba Sénégalais nangul ma ko. Waaw, beneen bi mooy ma def fi ay tukki yu yoo xamante ni bëri na. 2006 ak 2022 def naa 19 pays, 19 pays. Donc loolu daf lay yar, daf lay xamal àdduna ba pare, dina tax nga mën a composer ak nit ku nekk, parce que li ngay bàyyi sa kër ak boo génnee li ngay gis dafa am wuute bu bari. Loolu nag boo nitee mën nga ci jàng. Donc sant Yàlla.
Sa borom kër, sa manager, lan la la yokk?
Sama jëkkër daf ma fekk ci cachet wu 15 000 francs. Boobu maa ngi nekk ci aar di way, dëkk banlieue. Boo ma wooyee ni ma 15 000 sax, man la ok, dinaa ñëw, parce que boobu li ma bëggoon mooy ñu xam ma.
Mu jël ma soxna, ni ma soxna si, ma ne ko ah, mu ni ma déjà li ma lay njëkk a tere loo tere mooy dootoo aw kenn. Boo mënul woon dara, dama naan la nga resté ci aw bi, mais am na lu la Yàlla defal. Beneen bi mooy boo ma doyloo, ma jëlee la ci 15 000, yóbbu la ci ay millions. Boobu ak tey, ah, sant Yàlla, du ma jóge fii Sénégal ci 15 000.
Macha Allah, yaa ngi laal million.
Sant Yàlla, waaw, sant, alhamdulilah.
Kon daal Mor moo la jëlee ci 15, yóbbu la ci million.
Waaw, loolu moo tax benn émission maa ngi naan def ma jële ci un, yóbbu ma ci 1000. Waaw, imagine artiste buy door, boo ko fayee 15 000 mu jóg. Comprendre nga, tey da nga ko jël professionnaliser ko, comprendre nga, ci comportement, ah, mentalement, ah, physiquement. Donc moom li mu def ci man dafa bëri. Waaw, dafa bëri torop, waaw.
Alors kon nag boo déggaatee beneen mariage temps est passé, nga dégg ne par exemple xale la buy way Jeyla, ménagère am moo ko takk, sa xel dal na ci?
Waaw, daf ko boole ak wooma. Jeyla xale bu yaru la, xale bu baax la. Barki dem dama toog rek mu woo ma téléphone, donc yaay booy ak wax ju dal ji ma jël, mu ni ma, ma ne ko dama la mere parce que mariage bi woo ma pour ma ñëw. Mu ni ma gis nga dafa bette, mais dinaa fa ànd ak sama borom kër. Comprendre nga? Ah, léegi imaginer xale boo xamante ni macha Allah ak talent bi mu am, xale bu mën a woy la. Daf may fàttali man samay début, ndaxte nga nekk xale am talent bu nekk ci yow, nga koy def ak dignité, di ko def ak personnalité, ba sa manager mën la jël. Loolu defe naa ne Sénégalais yépp ci kontaan. Man maa ngi koy encouragé. Xale la, am na talent te dafa civilisé, ndànk lay wax, ndànk lay defee. Donc wax naa ko, ma ne ko na nga góorgóorlu, taaru jigéen sëy la. Jay la, waaw.
Alors d'abord, je pense que pour terminer, on va parler carrément nag ci li nga xamante ne bii rek mooy single bi. Aussi le 26 lay disponible, le 26 novembre. Fan lañ ko mën a fekk ci plateforme yi déjà, ci page u Daba Seye? Et puis lan lay àndaaleel? Est-ce que Daba programmé na ay sorties, donc ay tournée internationale? Parce que Amérique moom déjà yaa ko moom, ah.
Waaw, gis nga, maa ngi nuyu waa Amérique yëpp déjà. Ñoom moom ñoo may sollicité, ñoo ma bëggal seen bopp. Ah, di kontaan ci waa Europe tamit yëpp, ndax ñoom tamit lu ñu xewle rek sollicité Daba Seye, te loolu du sax mën-mën bi, mais peut-être mbiru Yàlla la. Loolu am naa ci mbégte. Donc single bi dina génn incha Allah samedi 26. Am na ku ni ma mais Daba Seye, benn morceau nga def ko comme album, mais doom la. Donc yow mi ci nekk liggéey ko ni nga xam ne lii yaa koy valoriser. Donc dina génn samedi incha Allah. Damay génnandoo single bi ak clip bu bees bi. Léegi nag boo demee ci plateforme Daba Seye yëpp, da nga koy am, comme Facebook professionnel bi, Instagram professionnel, TikTok professionnel, sama YouTube, lépp da nga ciy am morceau bu bees bi ak clip bi en même temps. Dinaa ci def ay sorties tamit, mais dinaa bàyyi Sénégalais yi ma xool seen réaction, après ma soog a def. Dafa te am tey beneen formule bu ma def, parce que mënoon naa ko génne def ko ak conférence de presse, mais non, non, tey dama bàyyi nit ñi ñoom ak seen xel, kenn ku ci nekk defal ma vidéo, comprendre nga, annoncé le 26 bi. Donc communication boobu jàll na. Après ma soog a def nag interview ak ku mel ni Feeling Dakar ak ñeneen ñi pour ñu def benn système.
Nekk mbëggeel 100 %, vraiment. Man mën naa ko tuddee sax delloo njukkal sa borom kër.
Waaw, na ci ñëpp gis seen bopp, na ci ñëpp gis seen bopp. Ni ma ci gisee sama bopp, man moom gis naa ci sama bopp. Man morceau mbëggeel yëpp gis naa ci sama bopp. Donc te xam naa ni kenn naxu la biit, ñëpp nañ ci gis seen bopp.
Sa digganteeg Serigne Fallou Mbacké, way nga ko way boo xamante ne bi ba léegi dañuy bëgg ñun di ko déggaat.
Waaw, Bamba, Bamba, ah, jàpp naa ne ab murid laa. Man moom sëñ bi moom ñëpp xam na ni su ma xoolee nataal bi sax jooy. Loolu Yàllaa ko def ci man naturellement.
Mais li ñu waxoon ci mën na fii, mën na fee, mën na fee, doo ñu ko mayaat nii?
Sëñ Fallou moom, sëñ Fallou moom beneen mbir la moom.
Loolu daal la ñu bëgg internet yi découvrir ko ci baax Daba Seye, macha Allah.
Waaw, sëñ Fallou moom du may bëgg wax ci moom. Bari ki dem damay wax ak sama benn mag Siga Dieng, ma ni ko damaa ñaan sëñ Fallou ba damaa rus. Man defe naan lu ma am rek moom laa ko war a diis. Dafa am benn photo bu nekk sama biir kër, Du ma génn ca tàggoo ma photo bi. Xam nga li ñuy wax ngëm day sonal nit. Bu ma jotee doomam yi day mel ni moom laay waxal. Donc bëgg-bëgg la. Sëñ Fallou moom daa bokk ci man. Benn doom bu góor laa am, moom laa ko tuddee. Sama groupe moom laa ko tuddee. Ndeysaan, ndem si Yàlla si Papa Thione mas na ma wax: "Waa, lu tax sëñ Fallou nga tuddee ko groupe bi?" Ma ne ko parce que moom laa bëgg. Mi ngi ci internet bi. Bëgg-bëgg la, mënuma ci dara. Moom dafa am lu Yàlla, maanaam dafa am connexion buy dox sama diggante ak moom, waaw.
Nga waxoon ko ne ko mën nga fii, mën nga fee, mën nga fee bu yomal.
Ah, dama ni ko mën nga fii, mën nga fee, mën nga feneen, su yemal xiyaamee mu jàlle jaam. Alaaji Fàllu baax fii, fee ak feneen, su yemal xiyaamee mu jàlle jaam ñee. Loolu laa koy.
Maam Soxna Loo nga wayoon, lu neex la.
Waaw, kooku sama xarit la, maam Soxna. Moom laa woyoon woyu rëy wi dootul fay. Xam nga boo amee say nit ñu nekk say nit yi bopp, kenn ku ci nekk rek am na loo sekk ak moom, te la nga sekk ak moom war nga koo doxal ba mu mat. Samay nit lañu.
Mais bii nii, ndax am na ñoo ci way wala da nga way mbëggeel 100%?
Non, xam nga kenn mbëggeel boo ko woyee ràññet la nga kenn koo xamante ni bëgg na waayam.
Kan ak kan la?
Surprise la. Ki ma ci woy surprise la, dañ koy xaar ba le 26.
Le 26 surprise la.
Surprise la ci moom, ndax des fois moom ci boppam, ndeysaan, xamul ni moom laa woy, mu bind ma message: "Waa Daba, lii nar a génn lan la?" Ma delloo ko message ne ko lu neex. Te pourtant moom mi ma woy, moom lay waxal ci message tout le temps. Mais woy bi ci gën a neex mooy surprise. Waaw, loolu di nga bëgg nit ki mu jëm ci moom mu neex ko. Loolu dafa garaaw.
Loolu dina ah loolu waaw, li nar a génn 26.
Damay bëgg moom mu déggandoo ko ak ñëpp, gisandoo ko ak ñëpp.
Mais le 26 duñ ci am tuuti naxaloo ba. Mais teaser moom déjà gis nañu, mais ba léegi dama wax.
Pourtant am na benn partie bu may joxe, mooy kenn na xulaay, kenn jaayu lay. Waaw, li ma lay wax dëgg la ci man. Kenn na xulaay, kenn jaayu lay amoore, li ma lay wax dëgg la ci man. Loolu mi ngi ci mooy loolu mooy refrain woy bi, waaw. Mais li ci topp moom le 26.
Yow kese la wala featuring la wala groupe ñi ko ñi wala toujours sa orchestre nga àndal rek jouer ko mu nice studio bi?
Non, tey sax du sama groupe, parce que nag dafa am ñoo xamante ni Yàlla moo dogal ñu mën a studio. Donc musiciens yëpp ay bons musiciens la, mais boo bëggee lu am qualité, loo xamante ni sama musiciens yi du ñu toog vendredi, samedi, dimanche yëpp dama koy joué ndoo ak ñoom. Bamba, man mariage yi mag Sénégal yëpp maa koy tëgg, alhamdulilah. Loolu moom nit ñi am nañ ci man confiance. Fii may wax ak yow nii, mois décembre ba fin décembre yëpp ay mariage laa ci am. À partir de le 16 nga xamante ni damay tëgg ak waa Tringa Diaspora fële ca Radisson. Tringa Diaspora yàggul dara lañ ma jëlee Sénégal yóbbu ma Italie. Gis nga ñu ngi tëggaat le 16 bii nga xamante ni ci lañ dem ci mois de décembre fële ca Radisson, maa koy tëgg. Awa, parce que rakkam bu mu bokkal ndey ak baay, Mam Binta, mooy sama ami d'enfance. Moom laay jógee Sénégal di dem Washington lu bari di ko seet. Sama xarit la. Donc Awa nekk sama sister, lu muy def rek faaw nga gis ci Daba Seye. Mais nag sant Yàlla, parce que nit ñi pour nga am seen confiance yombul, surtout artiste. Mais boo fexee ba dëkk bi nga dëkk déjà, juddoo fa, ñu xamee la fa, ñu bëgg la. Gis nga depuis Grand Théâtre, sénégalais yi dañ may taxaw bu baax, lu ma woote rek seen taxawaay ci man. Donc loolu awma seen fay. Waaw, ñoom mënuma leen a fay, ñoo ma dooleel, waaw.
Alors musiciens yi nga seppi dugg ak ñoom studio, est-ce que mën nañu xam yan musiciens exactement la?
Waaw, ñu ngi jël ku mel ni Dembel, grand Dembel, maa ngi koy nuyu bu baax, Moussa Traoré, Bakane Seck Jëré, ak ki nga xamante ni mooy Ibou Mbaye, Yatma Thiam, ak benn Daouda doomu Jules Gueye. Donc dañu jël tey ñeneen pour changer complètement rythme Daba Seye. Di am mbégte nag ci taxawaayu Mor Mané encore, parce que morceau bi, bi mu ko bindee, li ma ko wax mooy: "Mor, est-ce que lii?" Mu ni ma nañ ko def, ñu def ko. Ndeysaan, Pape Diouf sama frère ñëw studio, ñëw déglu, tuur na xewal sax ci morceau bi, kontaan. Waaw, won wane ci xol, def ànd ceeg man ci yéene.
Ñëw toog daba ñu dindi lii, ñu def, ñu defar lii en mort, ñu dindi lii, ñu defar lii. Ñu jógee ci loolu, xam nga, ma woo Wally Seck pour mu ñëw def séance d'écoute. Waaw, mu bàyyi yitteem ñëw tooga ndoog man sama oto, ñëw sama rakk ji déglu. Donc ñooñu mënuma leen a fay, samay frère lañu, xam nga, te dañuy soxlante loolu, dañuy ku ci nekk da ngay soxla sa morom. Am na solo trop, te lu ñu ciy def rek dañ koy defandoo, man ak ñoom ak Mor Mané. Ah, di am mbégte nag ci kenn koo xamante ni foofu damay def entre parenthèse tuuti, sama rakk la, Adiouza. Barki dem mu def sortie bu mag. Adiouza, ndaanaan nga yow. Non si, parce que xam nga yombul Bamba. Waaw, monsieur Bonheur, monsieur Bonheur faw mu delsi. Yombul nga cité sa moroom artiste, dafa jafe ci showbiz bi ñu bokk. Donc yow da ngay am sax xol pour partager, mais peut-être keneen du mel ni yow. Mais li mu def bari ki dem ba àdduna, dama yeewu fekk sama téléphone, àdduna yëpp dagg lien bi yónnee ma ko. Adiouza, yow ñoo bokk papa, cofeel bi mi ngi njëkkee ci sa papa. Sama premier album daf ma woo téléphone ni ma ndaanaan nga, papa Ouza, ndaanaan nga. Bari ki démb bi nga ko defee tamit, moom laa woowaat, xamal ko ni ko sama rakk ji li mu def ñëpp dagg nañ ko, envoyé ba ko. Adiouza, star nga yow, star nga yow, ndaanaan nga. Ba pare li graaw mooy sama doom yi dafa am koo xamante ni daf ko bëgg trop. Waaw, Adiouza mooy staram. Donc loolu, waaw, leneen la. Kontaan naa rakk ji, yàlla na Yàlla àggale yoon bi.
Ndeysaan, sa xol lañ la fay parce que sa xol moo rafet. Daba Seye, vraiment amuloo ak kenn xarma Yàlla. D'après ni nga waxee Pape Diouf, Wally, donc ñëpp déglu morceau bi ba pare, ñëpp apprécier. Ça veut dire juste que morceau la boo xam ne bu génnee dina def carton. Donc rendez-vous le 26 incha Allah.
Rendez-vous le 26, le 26 midi pile incha Allah. Télé yëpp bu ngeen taalee di ngeen ko ci gis, donc rajo yëpp tamit di ngeen ko ci déglu, site yëpp di ngeen ko ci gis. Donc tey communication boobu lañ def. Xam nga, boo nekkee ci moment def le professionnel, faaw ngay xool yeneen mbir yoo xamante ni boo ko defee sa yëf dina gën a professionnel. Donc ci cadre boobu lañ toll. Musique peut-être bëgg nañ fi àgg fu raw fi ci suñu mag yi àgg ak suñu yaay yi, mais bëgg nañ ci joxe bon exemple, ñu teg ko ci cadre mu civilisé, ah, am visibilité ba pare ñu koy def ak xol, di ko def ak xel, waaw.
Mu nekk lu nice, ah, macha Allah. Donc kon rendez-vous baa ngi noonu le 26. Xanaa mu bàyyi la nga tàggatoo ak internet yu Feeling Dakar.
Waaw, xanaa di am mbégte rek, di am mbégte rek ci sama rakk yi, ko ci mel ni Jayla, tudd naa ko léegi, Abiba, lu ma posté léegi nga gis ñoom ñëpp ñu mentionné waat ko. Donc jox ma cër, respecté ma, loolu foor na ci man. Ku mel ne Adiouza, am naa mbégte, am naa mbégte parce que nag li ñu bokk di ko def, li ko waral rek mooy bëggal réew mi ak fu doomu réew mi nekk ci àdduna bi. Kon ñu ci defante ju rafet yooyu dafa am solo. Kontaan naa di nuyu nag waa Feeling Dakar bu baax, di leen remercier waat, di am mbégte ci Sénégalais yi, ndax ñoom seen taxawaay ak xoolin bi ci Daba Seye dafay encourager Daba Seye. Awma seen fay. Kontaan naa, di kontaan sama doom yi. Waaw, di kontaan ci sama doom yi, yaay Ndare, Kiné, Fane ne Aji Samb, ñoom dañ may taxawu parce que xam na ni, xam nga, boo amee yaay boo xamante ni dafa xaw a man nit laa ni laa mel, nit laa bu am yar. Donc mais ñoom dañ may bëgg jële fii ma def lu gën a, te peut-être sax du doon Daba Seye, mais ñoom xam nañ li xew ak ni muy doxee. Donc damay mujjee topp leen ci loolu. Donc changer style beeg lépp ñoom la.
Wala imposer style.
Ñoom moo gisee, ñoo ma ko imposé.
Daba, lii daf la jàpp, Daba.
Foog nga sumeeku nii, bàyyi tey ba seeg robe yi, defe nii, sole nii, xam nga.
Gars yi dinañ découvrir lu garaaw ah.
Gis nga, ñoom nee nañ mënuñu gëm sax ni 40 ans yi mat na. Gis nga xale yi fi ñuy xoole. Donc léegi damay obligé topp leen ci loolu. Waaw, parce que loolu mooy yoon tamit. Ñoom ñooy yow yaay woykat bi ñoom, mais ñoom ñooy gën a comprendre di nekk ci réseaux sociaux.
Kan mooy sa boutique? Parce que gis naa ay shooting yu doy waar.
Waaw, sama boutique nag tey dama partagé ñaari boutique yoo xamante ni ñaari boutique ay stylistes yu mag lañu. Ku ci mel ni Adja Ombeliko, nga xamante ni moom dañu yàgg bi mu ñëwee Sénégal, mën na njëkk a xam comme artiste. Adja Ombeliko nekk nit ku baax. Beneen bi sama rakk Bis Collection. Waaw, moom tamit gis nga style yi muy def, ay style yu différence yu am différent la. Donc nit la koo xamante ne moom tamit ci mode rek lay dox. Ma nga ba Canada, Nekk nit ku stylé. Boo demee boutique am, day bàyyi yitteem yëpp, jël temps moom. Mi ngi Canada. No xaaral ma envoyé la nga xool ñu génne la lii. Donc bis, merci beaucoup, kontaan naa. Ndooy, kontaan naa sama rakk ji, kontaan ci Adja Ombeliko. Jërë ngeen jëf.
Alors merci beaucoup. Mi ngi noonu, ah Daba Seye. Donc rendez-vous bi le 26 lay doon, incha Allah rabbi. Donc sortie single bi nga xamante ne bii mooy Naxuloo Ma.
Kenn naxu la.
Kenn naxu la.
Malick, wàllum bëggeel dafa bëri ay naxaate, mais ku ci nekk war ngaa découvrir ndax nax nañ la am déet. Man Daba Seye, kenn naxu ma. Kon gars yi, bu leen nangu kenn nax leen, bu leen kenn nax.
Jaajëf, mi ngi noonu. Ay ca gërëm nañ ko bu baax a baax a baax, mais aussi sant ko ci disponibilité bi ak interview bi nga xamante ne bi accordé nañu ko. Wax naa leen ko léegi, et puis toujours égal à elle-même, Daba Seye, gentil, baax, yaru, mais aussi mën a way, nekk lool ndaanaan. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di leen gërëm yéen ñi doon teewlu. Laay moo nekkoon ci cadrage bi.
Mooy kenn naxu laay, kenn jaayu lay. Waaw, li ma lay wax dëgg la ci man. Kenn naxu laay, kenn jaayu lay amoore. Li ma lay wax dëgg la ci man. Loolu mi ngi ci mooy loolu mooy refrain wooy bi. Man nga fii, man nga fee, man nga feneen, su yemal xiyaamee mu jàlle jaam. Alaaji Fallu baax fii, fee ak feneen, su yemal xiyaamee mu jàlle jaam ñee.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.